Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Gis nga lakk bi moo ngi nii, lakk bu métti moo am fii ci Golf Sud ci Niayes bi. Garage mécanicien yi mooy lakk nii, lakk bu métti. Ñoo ngi woo sapeur boobu ba tey, il est 3 heures du matin. Ñoo ngi woo sapeur boobu ba tey, incident bu méttee fi am, mais ba tey nii mënuñoo ñëw. Ñoo ngi insisté boobu ba tey pour sapeur. Police moom ñëw na, xam naa nag sûrement dinañ leen woo. Waaw, moo ngi noonu, gis ngeen ko nii fii si Golf Sud, garage mécanicien yi mooy tàkk ni, tàkk bu métti. Waaw, gis nga xale yu góor yëpp a ngi nii toog pour xool ba xam lan lañ ci mën, mais tàkk bi métti na trop, métti na trop. Moo ngi noonu, dégg ngeen affaire nu muy defee tef noonu, dégg ngeen lool. Moo tax mënuñoo jege, moo tax mënuñoo jege. Moo ngi noonu, incident bu métti moo fi am, incident bu métti. Gis nga garage mécanicien yi, oto yi mooy tàkkaale noonu, moo tax saxaar si gis nga fu ne nga koy gis, yéen a ngi dégg noonu. Waaw, yéeme na trop, ne ko yéeme na trop. Gis ngeen ko noonu, saxaar si fu ne ngeen koy gis, fu ne ko saxaar si fu ne ngeen koy gis, tàkk bu métti fi nekk. Waaw, doy na waar. Sapeur nag ñoo ngi koy woo boobu ba tey mënu ñëw, mais police Golf ñëw nañ léegi, xam naa sûrement dinañ leen woo quoi. Doy na waar, doy na waar, moo ngi noonu daal. Waaw, auto police la, auto police. Waaw, sûrement dégg ngeen noonu, xam naa sûrement. Ma ne xam naa sûrement ñoom dinañ leen woo quoi. Police xam naa sûrement dina woo sapeur. Ma ne ko police sûrement dina woo sapeur. Waaw, ñoo jege, mais police Golf xam naa sûrement mooy woo sapeur, Cheikh.
Waaw, mais dina leen woo laa, mais en même temps tamit laa sapeur bi bu ñu coordonné sapeur ñëw.
Waaw.
Dinañ mën a indi kii bi, dinañ mën a woo sapeur.
Mais tàkk bi métti na trop, tàkk bi métti na trop trop sax.
Ci suuf la tàmbalee nga wax. Ci suuf. Ci suuf la woon quoi.
Si suuf la tàmbalee. Ngeen noonu. Oh, pop pop pop, xoolal oto yi, oto yi, gis nu muy tàkkee ni. Oto yi commencé na jàpp ni, oto yi commencé na jàpp de. Instant yi moom reculer rek, oto yi commencé naa jàpp, gis ngeen ko nii. Xanaa nit ñi mën a reculer tuuti. Xanaa gis ngeen affaire oto yi moo nekk noonu, commencé na jàpp. Oto yi commencé na jàpp. Hop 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 hop. Te mais installé nga woo sapeur ba xam installé ñu. Foog gaay ñu jëm na tamit ñu xaw a pousse tuuti parce que lii wóoratul, ah, lii wóoratul, c'est très grave. Instant yii ni incident bi am fii nii ci Golf Sud ci Niayes bi. Oto bi gis ngeen, sapeur a ngi nii soog a yegg si. Sapeur a ngi nii di soog a yegg si. Gis ngeen sapeur a ngi nii di soog a yegg si, ñoo ngi nii di soog a ñëw. Sapeur a ngi nii di soog a yegg si. Sapeur a ngi nii di soog a yegg si. Gis nga leen noonu, ñoo ngi nii di soog a yegg si. Sapeur ñooy dugg si nii. Gis nga fu ñu bëgg a aw. Yow sapeur fu ñu bëgg a aw. Ñoo ngi nii di doog a yegg si. Ngeen gis ngeen noonu incident bi lool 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 sax. Gis ngeen xale yu góor yi Golf yëpp, ñëpp génn nañ pour taxaw jàppale waa sapeur. Moo ngi noonu, xale yu góor Golf yëpp génn nañ pour taxaw jàppale waa sapeur. Gis ngeen, parce que affaire dafa commencé jàpp tellement que dégg ngeen noonu.
Temps yi moom wóoratul. Dégg ngeen, ma ne ko dégg ngeen noonu, ñëpp génn nañ. Ma ne ko ñëpp génn nañ. Gis affaire yi nu muy jàppe, gis ngeen oto bi noonu. Oto yi nag ñoo gën a yokku nag lakk bi, parce que oto yi ñoo commencé jàpp ak essence beeg yooyu. Gis ngeen sapeur a ngi noonu, sapeur a ngi noonu di installé wu, ñoo ngi noonu di installé wu. Ma ne ko sapeur a ngi noonu di installé wu pour préparer, mais lakk bi métti na lool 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 lool. Fi ñu ko natt, gis ngeen waa sapeur ñoo ngi nii di installé wu. Waa sapeur ñoo ngi noonu di installé wu. Yéeme na lool sax. Na ko lakk bi yéeme na lool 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 lool. 3 heures du matin moo jot fii si Golf Sud, ñëpp génn nañ. Ma ne ko ñëpp génn nañ, ñëpp ñëpp. Gis nga jeune Golf yi ñëpp ñu noonu. Dégg ngeen noonu, gis ngeen noonu. Ba tey nii sapeur ñoo ngi noonu di installé pour mën a dugg. Yéen a ngi gis noonu waa sapeur, gis ngeen ñoo ngi def lépp le maximum possible pour mën a régler affaire yi rapidement. Oto baa ngi nii, oto sapeur, dañoo renforcer seen équipe, moo ngi noonu. Dañoo renforcer seen équipe, woowaat beneen oto pour mu ñëw nii, parce que instant yii nii tellement incident bi dafa métti trop trop trop, ba sapeur dafa mujjee woowaat beneen équipe. Seen oto bi doog a yegg si nii pour ñu mën a fay lakk bi, parce que filu courant yi moo commencé di jàpp nii, te loolu moom c'est très grave, c'est très grave fi suñ sa tolloo. Waaw, moo ngi noonu, oto sapeur, deuxième oto sapeur mu ngi doog a yegg si nii. Ah, lii taxi la woon. Ah, taxi la woon. Ndeysaan, kon de boromam ñàkk na taxi bi de, daanaka dara desatu li de, jeex na tàkk. Ma ne ko taxi bi moom jeex na tàkk. Gars yi nag ñoo ngi daw Safa ak Marwa, sapeur yi ngi daw Safa ak Marwa. Attention. Tët tët tët. Lii wóorul de.
Affaire kay bu doon tëb di jal bi jëlaa ñëw tasaaroo nañ.
Yaa ngi gis noonu ba tey. Déedéet. Waaw. Am na doole kay. Waaw. Sapeur kay sax ñoo ngi koy wàññi ak doole. Ko sapeur ñoo ngi koy wàññi ak doole sax. Yaay ta ta ta. Ah, suñu borom kay daa yéeme.
Non, dafay ci bitig bi doon tàkk-tàkk bu ndaw la woon ci ginnaaw.
Ma ne ko suñu borom kay daa yéeme. Jaay ceeb bi lépp jàmm.
Xaw ma lu koy yéegal nii. Tàkk-tàkk ci boppam moo garaaw.
Am na ci ñoo xam ne nag seen oto mooy tàkk noonu. Waaw, nga dëgg de, filu courant bi tamit foog ñu sóoraale ko su jàppee nii, parce que filu courant bi moom wóor.
Ñu koy jaayante ñoom sapeur.
Au moins moom ndox bee fi nekk moom dox na la.
Ñoo ngi koy jaayante bopp ba tey. Gis nga leen noonu. Waaye sapeur jàmbaar lañ kay.
Côté bee mi ngi jàpp.
Gis nga.
Tey ci ginnaaw yëpp. Tey ci ginnaaw yëpp a ngi jàpp. Waaw. Ñëpp teel a jóge.
Fan ma jàppaat?
Côté bee ci ginnaaw mi ngi jàpp. Waaw.
Yooyu fii nag day nakaree fay quoi, parce que mbalit bee tax quoi.
Oto bu weex la moom kanamam mi ngi jàpp.
Mais oto yi suñ ko fayee rek, oto yi suñ ko fayee rek mooy wàññi lu bari quoi. Hop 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 hop, c'est très grave. Donc c'est très grave. Gis nga am na si ñoo xam ne nag instant yii nii seen oto moo nekk nii nag, moo tax ñoom ñu ñëw taxaw. Waaw, seen oto yi ñooy tàkk nii, moo tax ñoom ñu ñëw taxaw. Bëri na ci ñoo xam ne parce que garage mécanicien la, bëri na ci ñoo xam ne seen oto yi ñooy tàkk nii. Dégg nga noonu, ma ne ko dégg nga noonu. Yéeme na, yéeme na lool, yéeme na lool. Il est 3 heures du matin. Il est 3 heures du matin. Il est 3 heures du matin, gis nga leen noonu. Doy na waar. Metti na lool, moo ngi nii. Sapeur boobu ba tey ñoo ngi ci. Saxaar si bëri na lool. Ñu tombé ci incident bi. Gis nga leen noonu. Gars yi sonn nañ nag trop, mais gis nga seen liggéey def na. Gis nga leen noonu. Tàkk bi dafa yàgg, mais gis nga côté bee partie bee ne jàppoon moom lañ nekk nii boobu ba tey ñu ngi yëpp fay nañ ko. Léegi li des nag bëriwul. Garage moo commencé doon jàpp comme garage oto la, gis ngeen lañ nekk nii di ko fay nànk fay ko. Ñu leen di remercier bu baax parce que bi leen woowee rek dañoo ñëw. Waaw, te gis ngeen ñoo ngi nii si 2 jours avant màggal, équipe bu bari day dem fi nga xam ne moo di Touba. Gis nga leen noonu. Waaw, ñoo ngi naan gars yi pour ñu arrière parce que tellement instant ak fil courant yi c'est pas sûr à 100 %. Gis nga moo ngi noonu, c'est pas sûr. Nee nañ gars yi pour ñu arrière parce que fil courant bee tax. Daanaka fay nañ lépp, lu ci des du néew la moo des ci lakk-lakk bi boo xam ne door na presque 1 heure du matin ba presque 3 heures du matin. Waaw, moo ngi noonu, doy na waar lool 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 sax. Moo ngi xewee fii ci Golf Sud ci ñaay bi, doy na waar. Waaw, dégg ngeen noonu, dégg ngeen noonu, dégg nga filu courant bi tàkk na. Filu courant bi la ñuy wax naan tàkk na pour gars yi mën a reculer. Gis ngeen léegi nee nañ na gars yi reculer tuuti ndax filu courant bi tàkk na. Gars yi nañ reculer, filu courant bi moo tàkk nii, yéen a ngi gis.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.